Bu ma non, mais bul démocratie lañ nekk, mais quand même gars yi, yow xam nga ne duñ la seetaan parce que ñoom non waaw, non, mais parce que
Mais waaw, mais saaga yi garaawul, xam nga tax ma la saaga yi garaawul? Parce que bon, yow si direct bi nii man ñu ngi may saaga.
waaw, mais parce que Ousmane Sonko n'a pas de militant.
Léeg-léeg ñu saaga ma quoi. Tey saaga wuñ ma, waaye waaw, waaw, d'accord.
Non, Ousmane Sonko n'a pas de militant. Ousmane Sonko, xam nga lan la am? Ay taalibe. Des gens yu nga xamante ne ñoom Ousmane Sonko lañ topp.
Ouais.
Lu mu wax baax na, lu mu waxul baax na.
D'accord. D'accord. Seen tegal ma lii: avertissement, la santé du PM Ousmane Sonko est au beau fixe, il doit faire attention face aux menaces de l'ennemi. Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax. Seen caali Momo Cheikh Bara Ndiaye, finalement Cheikh Bara Ndiaye fait du Madiambal Diagne. Léegi mooy annoncé ni di topp di si wax, nit yi di ko gëm.
Waaw, parce que dañoo nekk dans
Parce que ci kàddu yi am na ay patriotes yoo xamante ni ñu ngi si commencé di tiit, di audio, di jooy ak yooyu noonu. Donc
seen jooy moom Yàlla na jig Sénégal rek.
léegi nan nga gisee message la nga gisee publication bii nii?
Jooy
Démb la ko publier, avertissement la santé
Jooy kay.
wax dëgg Yàlla, benn lii du ay français am bind ko.
du PM. Ah mais page Facebook moo ko bindulu, moom kay sax moo xam, il assume.
Waaw, moo ko bindulu, moo ko bindulu.
Waaw, moom loolu la lu nee lu dem sama page maa ko bindulu.
Merci, maa ko bindulu, maa ko bindulu.
Waaw, moom nangu na quoi. Waaw.
Ñaareel ba mooy kii ay waxam jarta dóor say doom.
Ah bon?
Ah, kii lan moo ko dugal, lan moo ko def député?
Moom.
Waaw,
Ah mais Ousmane Sonko ko def député.
nan la def ba Ousmane Sonko def ko ay def ko député?
Da doon taxaw di ko xeexal, di xeexal Ousmane Sonko.
Déedéet, Ousmane neel da ko doon layal.
Loolu doon def. Rayal mooy lan?
Layal, layal.
Layal.
Waaw. Way waay, yow déglu nga ay audio Baara bi muy wax naan ay don, xam nga ne Ousmane Sonko moom yeewu defu ko. Ah, bi muy wax noonu naan benn costume bu cher la mos a sol, mooy ba muy dem ba mu naan waa ji bu ma demee alxames déglu ma, su ma demee alxames di nga xam ne ñi koy layal yëpp mënuñoo lay, su ma ko layalee ba noppi,
Waaw. Ah mais fii layal baatu olof la rek.
su ma ko fenalee ba noppi, pour wax ji leer, waaw.
Noonu nga ko tekkee. Lay ak fen bokkul.
Non, Baara doon fen.
Bokkul. Mais lay ak fen bokkul de.
Su ma ko ah waay ma bàyyi.
C'est que nit def dara nga ñëw di ko défendre quoi. Layal ko, indil ko ay avocat yi dañuy lay.
Ah, nit dem waa léegi, waa voilà, léegi nit dafa dem Sweet Beauté dàmp lu ji, yow nga ñëw taxaw ci télé bi nga ne dàmp lu jiwul, complot la.
Déggoo ñu ne avocat yi dañuy lay.
Loolu lan la? Lay la wala fen la?
Mais jamono boobu ku nekk am na loo ci wax ah.
Oui, waxuma loolu.
Yow mii am na position yoo jëloon, sama am na position yoo jëloon.
Ba tey maa nga ca position ba tey, mais dama ne loolu lay la wala fen la?
Donc voilà, ouais. Mais moom foofu bu ñu fekkee day taxaw, débat bi day dugg foo xam day sori.
Sawaay man déggoo, dama la indil kii maanaam ay waxam li tax bu waruñ cee commentaire. Bu ñu nekkoon dans un pays sérieux, ay waxam duñ ko commentaire. Mais comme dañoo désacraliser suñu institution yëpp, jël ay du n'importe quelle personne, n'importe quelle personne di leen teg ci ay instances, ay PCA. Bu ñu demee bay jël ay mannequin yoo xamante ne ay escort girl lañ, di jël ay ñoo xam ne ay trafiquants de visa lañ avéré, di jël ay ñoo xamante ne saa waay ay taatu neen lañ daan def, nga def leen ay PCA, ay député, ay amul benn sacralité ci suñu institution yi. Loolu mooy maanaam li tubaab bi di wax naan médiocratie. Quand la médiocratie gouverne, xam nga style médiocratie bu ñu koy gouverner, ñi koy indi ci système de gouvernance mooy les populistes.
Ouais.
Xam nga, quand tu es populiste, tu es dans l'opposition, tu dénonces, tu calomnies.
Ouais. Ouais.
Yow ci loolu ngay nekk. Tu ne t'es pas préparé à gouverner. Soo ñëwee ba ci cappax ndoll bi nag, nga ni yow pare nga pour gouverner, far Yàlla wala boog ñu jékki-jékki rek état bi, maanaam nguur gi dal ci sa loxo.
Ouais. Ouais. Ouais.
Yow doo fekk tu ne t'es pas préparé. Comment tu vas faire pour gouverner? Mooy da ngay maintenir système bi ñuy wax la médiocratie.
Ouais.
La médiocratie mooy da ngay fexe yow ba bu mu am benn esprit éclairé, maanaam benn boroom xam-xam boo xamante ni war na mën a contester say décisions ci instance de décision yi nga teg leen fa. Da ngay fexe maintenir population bi ci maanaam ñàkk a xam, ci di leen nelawloo.
Ouais.
Nga jël système de manipulation def ko li nga xamante ni moom mooy système de gouvernance.
Ouais.
Tey bu jaw, comment tu peux comprendre dans une assemblée nationale, te ñoom dañ ko doon ŋàññi, un Cheikh Bara Ndiaye war a nekk député à l'Assemblée nationale, un Bara Ndiaye war a nekk député à l'Assemblée nationale, te ñoom ñu doon wax naan Macky Sall député yi mu jël yëpp dugal ko ci Assemblée nationale, ay ñu nga xamante ne mënuñu sax bind seen tur, lañ fa nekkee mooy tàccu yuuxu rek lañ fa nekkee.
Ouais.
Bara lan moo ko yóbbu Assemblée nationale? Bara ban loi la mën a bind wala non mais soyons sérieux quand même, dans un pays normal duñu sax bàyyi.
Non, mais mais mit boobu moom sénégalais yàgg nañ ci kaas sax, sénégalais yàgg nañu wax ni doomu daara yi doomu daara yi war nañu mën a dem ensemble sax, loolu sénégalais yàgg nañ ci kaas.
Waaw, mais bokkul, non. Waaw, d'accord na, sauf que Bara du doomu daara.
Du ñuy wax tàgg nga wax ni intellectuel rek ñoo fay dem en fait.
Pastef bëri na ay doomu daara. Bara garabu garabu la.
Du doomu daara, jaaykatu ndox la.
Mais loolu da ko jàng.
Lan la jàng?
Lu muy def noonu, garab yooyu ngay wax nii.
Bu ko jàngoon, ndombo bi mu doon wax naan dina teree nit dugg kaso, ndombo boobu.
Après Nit ñi ñu ngi dem këram di mu leen di ñaanal.
kon moom nañu ko jàng. Parce que dañ koy waaye yow.
Këram day fees.
Suba su ma soloon sama dara fii, toog fii nettali benn gént wala ma am lu ma wax mu am, saa waay ñu wër ma. Sénégalais moo mel noonu, saa waay. Waaye Sénégal ñaata sëriñ la ñuy wër fii nii di dem seen i kër? Am na kuy ñëw fan yee CNM kii. Nu mu tuddati sëriñ boobu, sëriñ Bada Kéemaan. Mais dafa doon am ay kii ay.
Ah, sëñ Bada Kéemaan.
Waaw, sëñ Bada.
Sama xarit la, sëñ Bada.
Mais sëñ Bada daa doon am ay nit yu doon ñëw doon ko jox xaalis mu leen di defaral ay ñaan. Ba mu ci bàyyee lu mu wax, musuma xam dara. Moo ko wax de, du man, sëñ Bada ko wax. Waaw, mais ñaata sëñ Bada nekk ci réew mi? Mu baal ma, suma xarit la.
Léegi moom li ma la bëgg a laaj, ñu taxaw ci information bi, xibaar bi nu mu ko joxee nii, menace ennemi Est-ce que gëm nga ko?
sa waay. Xibaar bi ca ka mu jógee. Moo tax mënu ma cee taxaw. In jaakum faasiquuna bi nabayin fatabayyanu.
Mais yow da nga ay
Su leen faasiq indilee xibaar, na ngeen ko segg ba pare. Waxuma la faasiq de, mais moom Baar, man dama considéré ma comme faasiq, mais naa fexe laa ko considéré. Kon xibaar bu jugee ci moom, dinaa ko settantal ba noppi doog cee mën a wax. Xibaaram bii, duma ci dóor suma doom, duma ci sax wax.
Parce que nga jàpp ni wérul.
Ah, dinaa ko saytuwaat de. Ousmane Sonko waxoon na fi dañ koo kii, dañ koo empoisonné. Bul fàtte. Bul fàtte mooy bañ ko sottee kii bi noonu. Ba mu ne dañ koo empoisonné, jël na kii bi, yóbbu nañ ko bitim réew ci laboratoire pour ñu xool ko. Laboratex la laboratoire boobu tudd. Yaa ngi dégg. Bi yére bi ñëwee, Ousmane Sonko moo bind ci page Facebook am ne effectivement affaire bi poison la. Ku ñuy wax Babacar Suba, Babacar Diarra, Babacar Suba bi nekk États-Unis xaw ma Canada, bind na laboratoire boobu noonu pour am ay analyse. Et bi mu amee analyse yi, xam nga affaire bi lan moo ci nekk? Ay vinaigre.
Ah bon?
Donc su fekkee Ousmane Sonko moo mën a wax loolu tey te wax ju wérut, Baara bu ko waxee saawaay du ñu laam-laamee ndax wér naa wérut, dëgg fa Yàlla.
D'accord.
Ils sont dans la victimisation. Xam na Baara, xam na fi ñu jëm ñoom. Ñun ñoo xamul de, mais ñoom Baara ak waa Pastef xam nañ dans quelques mois fan lañ jëm, ci yan situation la ñuy nekk. Ils sont en train de préparer la population pour revivre li ñu dundoon diggante 2021 ak 2024. Ils veulent nous faire revivre ça. Et loolu nag askan wi ñoo ko war a bañ, parce que Sénégal antanatul loolu. Te gis nga Ouzin, lii man maa la ko wax tey fii, cette armée républicaine là, waxuma la armée bi sax, mais population bi, li nga xamante ni dund nañ ko 2021, doon ko muñal Ousmane Sonko ak Macky Sall ba 2024, duñ ko dundaat.
Mu ko dundaat.
Pare wuñ ko sax.
Pare wuñ ko, mais bon, parce que bu ñu gisee Cheikh Bara, logique pour logique, am nañu ni sax Cheikh Bara ku nangul ak moom ci ay kàddoom jamono bi, d'ici un an di nga en fait di nga wax comme ni Cheikh Bara waxee, maanaam di nga waxee comme ni muy waxee, c'est-à-dire que Diomaye da koy woor, Diomaye dafa nekk si yoon trahir ko, et cetera. Parce que ñu ngi gis également ay communiqué ñuy diaspora France, Pastef, ñu ngi gis yeneen zones yi ñuy def ay communiqué di wane seen fidélité à l'égard de Ousmane Sonko. Voilà, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi jël position di taxaw ci taxawaayu ci wetu Ousmane Sonko, ba sax ñu ngi wax ñeneen ñi, keneen ku deful communiqué complice nga, et cetera. Ci logique bu ñu jëm noonu, à l'espace de un an et plus environ, même pas 2 ans, logique pour logique bu ñu jëmee fii gouvernement bi ak gouvernance su Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que du compliqué en fait?
Moo tax ma ne la ñoom fi ñu jëm dans quelques mois xam nañ ko. Communiqué yi ngay gis nii yëpp, cellule bu nekk wala département wala commune bu nekk di def communiqué, c'est parce que am na lu tax. Communiqué national bi moom mooy mujjee, mais ñoom ñëpp dinañ fexe ñoom ñëpp ñu def communiqué. Moo tax ma ne la ils sont en train de s'organiser, xam nañ fi ñu jëm. Et méthode bi nga xamante ni jëloon nañ ko ci jamonoy Macky Sall, dañuy changer waat méthode bi, parce que kii dafa bokkoon ci seen biir, ñoom ñoo àndandoo, gañeendoo, gouverner ndoo. Donc pour ñu dem ci confrontation, il faut que ñu changer méthode. Bokkul ak Macky Sall mi nga xamante ni bokkul ak ñoom, xamu leen, lijjantiwu leen. Kii dafa bokkoon ci seen biir ba pare, xam leen nag, xam seen stratégie, nekkoon ci biir stratégie bi. Donc ñoom Moo nar a gën a metti.
Opposé Diomaye moo nar a gën a metti.
Opposé Diomaye moo nar a gën a metti.
Leen léegi nag, ñoom ñu ils sont en train de s'organiser. Waaye lu ci mën a am, Ousin, il faut que ñoom ñu bàyyi xel ne askan wi dañoo souffrir lool. Il y a eu plus de 80 morts qui sont décédés. Ñenn ñi balle perdue moo leen rey. Bokkuñu woon ci ay manifestations. Ñeneen ñi dañoo gëm ne Ousmane Sonko dañ koy buntu xataal, ñu génn pour jaay seen bakkan. Ñeneen ñi dañoo gëmoon ne Macky Sall dafa waroon def troisième mandat, dafa bëgg a def troisième mandat. Ñu génn, ñu faat leen. Ñoom ñu ngi wax ces martyrs là ba pare di leen jooy, te pourtant ñoom defuñu dara lu war a mën a tax ñooñu tëdd tàlli. Amul benn jéego bi ñëwee ak léegi boo xam ne def nañ ko buy wane ne ñooñu suñu tëddee dinañ tàlli, justice a été rendue.
Mais justement, loolu mooy problème Ousmane Sonko ak Diomaye.
Li ci njëkkoon Non.
C'est que Ousmane Sonko junj na ko en fait.
Non.
Ba diggante ne pour dalal leen.
Non. Waaw, mais il va les utiliser encore pour avoir d'autres morts. Malheureusement, ñi fi des lay utiliser pour avoir d'autres morts, pour mu nekk pression ci Diomaye. Effectivement, c'est que il faut ñu yeewu tuuti ci fibre boobu lay xëcc. Ousmane Sonko n'a pas la volonté mu leeral 80 yi morts yi nga xamante ne ñoom ñoo fi amoon.
Et pourtant mu ngi koy wax fu nekk fu mu toog.
Lan lay mu doyee non-lieu? Waaye sëñ bi, lan la Ousmane Sonko di doyee non-lieu su fekkente ni bëgg nga réel?